Sax ci biir discours le capitaine Koulibaly, ni mu waxee ni Sonko ak Diomaye yéene suñu étoile, yéene suñu ñaari étoiles yi, ñu bëri jàpp ni tamit boobu la discours buy war a gën a mën a fédérer la. Mais également la ñu gis ci image yi, li ko dalee ci keroog bi ñu gagné final bi, saafonte bi ñu gis ci diggante ñoom ñaar, ci jamono bi nga xamante ni ci ay fan ci ginnaaw ñu ngi doon wax ni ñoom ñaar réeroo daf ci amoon. Dafa mel ni tamit lu ñu mel ni dëgg-dëgg ni football day boole, gis nañ ko ci. Est-ce que da nga jàpp ni lu ñu mel war na tax ñu gën a mën a ñoŋal football pour que yu ñu, parce que moom rek moom mooy sport bi nga xam dëgg-dëgg mun na fédérer, mais également mbooloo bi ñu gis ci diggante le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko?
Waaw, ni ñu jegee ñoo noonu ci jëmm, yàlla na xol yi jege ñoo noonu.
Amiin.
Ndax man de, wax dëgg Yàlla, bokk naa ci ñi nga xam, je l'ai toujours dit, musuma ñaan Yàlla tàggoo di am seen diggante, parce que c'est pas dans l'intérêt du Sénégal. Amaluñu njariñ. Waaw, ay nit ñu tàggoo moom ak foo ko mën di seet rek, amul njariñ. Donc yàlla na Yàlla def ñu vraiment ñu gën a booloo, gën a nekk benn.
Kon fu mu ne yow, li nga gis dem, jàpp nga ni même bu coow amoon, coow la jeex na?
De loolu nag wax ma ko, wax ma loolu de. Déggoo, damaa ñaan, dama ne ni ñu toogee ni dend physiquement, yàlla na xol yi mel noonu, parce que man xaw ma lu ca ne.
Kon da nga jàpp ni la réalité est tout autre.
Déet, waxuma loolu. Comme xaw ma, damay ñaan li mu bëgg. Li mu bëgg mooy yàlla na Yàlla tàppe xolu ñëpp, rawatina ñoom ñaar ñi nga xam ne
Mais ndax mun nañu am yaakaar ni duñ déggati à l'avenir que ñoom ñaar réeroo am na seen diggante, compte tenu de li ñu gis ni mbooloo bi, mbooloo bu.
Xam nga ñoom ñaar Xam nga ñoom ñaar.
Gis nga ko ni yaa ngi koy gis ni en image. Oui.
Bu dee dañu réeroo, football mën leen a jubale. Bu dëgg dee dëgg, bu dee dañu réeroo, match football tuuti na ci jubale leen. Xam nga match football ñan la mën a jubale? Ka nga xam ne daaw la gis, doo ko gis, dara xew ngeen tasik ba mais pend foo nekkoon, maa ngi fi, nangam nangam, ngeen waxtaan saafonte, ñooñu la mën a jubale. Donc encore une fois, man sama li may ñaan mooy Yàlla na seen xol yi mel ñun ni ñu ko bëggee.
Youssou Ndour tamit démb, poignée de main moom ak le président Diomaye ak Ousmane Sonko, ba sax Ousmane Sonko tënk ne ko ani grand boubou bi.
Waaw, xam nga.
Football mën lu ne.
Xam nga Youssou, dama koy fàttali ni ko Youssou yaa fi woyoon ni coow li, coow li Bawol. Yaa ngi fàttali boobu.
Cooli cooli.
Bawol.
Bawal.
Youssou dëkk Bawol, Ousmane Sonko dëkk Bawol, kon war nañu mën a tase ñoom ñaar. Du dëgg?
Mais réaction Youssou Ndour démb ak ba mu nuyoo le premier ministre Ousmane Sonko, dem ba ci moom nuyu ko.
Mais Youssou, c'est un homme d'État. Youssou est un homme d'État, kilifa la. Te nag fu Sénégal mës a woote, taxaw na indi sa contribution. Loolu aussi xëy na sax Sénégal ñun ñoo ko dul utiliser comme ni nga xam noonu lañ ko war a defee. Mais wax dëgg Yàlla, c'est quelqu'un boo nga xam ni macha Allah, ñun amel nañ ko jukkal, waaw.
Un grand monsieur Youssou.
Ah, un très grand monsieur. Donc damay rafetlu vraiment taxawaayam saa bu ñu ko soxlaa mu ñëw, ci lu ñu gis ak lu ñu gisul, lu ñu xam ak lu ñu xamul.
Tout à fait.
Sant Yàlla bu
Tout à fait. Am ci proposition yi ba tey ngi gën a mën a ñoŋal gaynde, am nañu jàpp ne Sadio Mané war nañ ko delloo njukkal de son vivant. Pourquoi pas sax ériger am benn statue foofee ca buntu stade Abdoulaye Wade?
Waaw, Sadio de moom, wax dëgg Yàlla, lu nekk mérité na ko.
Sadio Sadio mi annoncé ni bi may dernier kanam.
Oui, lu nekk mérité na ko.
Ànd nga ci lu ci dogal boobu mu jël?
Oui, ànd naa ci bu baax a baax. Nit doo toog.
Sénégalais nag nee nañ ko yow moom mooy man Sadio nag, man saa nga Sadio man mooy sama joueur.
Mais Penda Penda.
Gisoo mayoom laa sol sax. Mayoom laa sol.
Sénégal yii ko naan bul bàyyi.
Sadio mi, Sadio warul bàyyi parce que man Sadio.
Xoolal. Sénégal yii naan ko bul bàyyi.
Tuuti jëlal li.
Sénégal yi naa ko bul bàyyi, il y a 6 mois ñoo ko doon saaga. Dégg nga, Sadio moom ci boppam wax na ko ne vraiment les gens ont été très sévères ak moom. Il l'a dit lui-même. Donc dafa moom xëy na doon na ko metti, mais Yàlla ngi ànd ak woy muñ yi.
Dégg naa sax mu ne bëggul woon soxnaam di ñëw di fekkee match yi parce que day bañ sax mu toog tribune di dégg ay saaga.
Voilà, kon tey buñ ko bëggee toog naan ko bul dem, bul dem, bul dem, bu subaa mu ratef benn passe ñu saaga ko. Comme def na li mu waroon def, egg na fi mu waroon egg, macha Allah, am na ay rakk yoo nga xam ni mën nañu def xëy na li mu doon def, peut-être même ñu ngi leen ko ñaanal Yàlla ñu def plus que Sadio Mané. Parce que xëy na boo ci gisee ku mel ni Ibrahima Mbaye, je prends cet exemple là, mën naa am Sadio bu ñu am 17 ans, li Ibrahima Mbaye def Sadio def ko, parce que Sadio ñëwul équipe nationale à 17 ans. Kon ñoom ñëpp nañu ab jom confiance, am ci ñoom yaakaar, jàppale leen. Mais Sadio a fait ce qu'il avait à faire.
Léegi dama teel a ut sama joueur ci équipe bi, comme Sadio neen day dem te man fan Sadio Mané laa. Léegi dama am sama joueur.
Mooy kan?
El Hadj Malick Diouf, jëwriñ chou, parce que moom ñoo bokk suñu sëñ Fallou.
Mais c'est bien.
Léegi maa ngi ci El Hadj Malick Diouf. Je l'aime bien ce petit.
Mais c'est bien.
Ak ak Pape Gueye.
Man Waaw, man am na ñu ma xam ñoo man xaw ma leen, mais am na ñoo xam ne xam naa leen, dinaa fexe ba ñu jokkoo ak yow, parce que Nit nag ki la bëgg la solo.
El Hadj Malick Diouf mii sa dama ko bëgg def sama rakk, ne ko na ma na boo amee ko xamee ku ko xam waa Medina yi na ma message.
Waaw, baax na, incha Allah.
Ndax dama ko bëgg def sama joueur. Comme ça ne day dem.
D'accord.
En tout cas kontaan noonu naa loolu jën ak yow. Waxtu bi jeex na tàkk, di la bàyyi nga tàggatoo lu mu dafa, mais tàggatoo bi dama bëgg nga boole ko ak 146e appel bi nga xamante ne fës na lool ci actualité bi, appelu Seydina Limamou Laye Mahdi.
Waaw, xam nga, wax naa ko ci njëlbéenu waxtaan bi. Dama déglu benn conférencier mu wax lu loo nga xam ni da ngay jàpp ne lu banal la. Dafa ni Serigne Touba bi muy woote waxul murit Mbàkke, dana muridu laahi. Du dëgg? Baay Faal yi laahi la ñuy wax, ñaseen yi laahi la ñuy wax. Comme pour dire, boo nee laayeen rek, wax nga toute la umma islamique. Kon ñuy dellu di ziare kilifa yu tedd yi fi nekk. Di ñaan Yàlla appel bi ñu génne nii, lépp luñ fa ñaan Yàlla na nangu. Dolli jàmm ci Sénégal, dolli dal ci Sénégal, dolli naataange ci Sénégal. Donc loolu vraiment mooy luñ ci mënoon wax, parce que man day wax dëgg Yàlla, li olof yi wax naan su tan gore woon suñuy gubali mbaam mu ëpp caw say. Xam nga loolu? Xam nga tan? Tan.
Waaw, tan Waaw, si si.
yi. Su gore woon, bu ñuy gub wutal mbaam lu muy lekk, tan moo koy wuti, ndax bu dee moo koy lekk. Dégg nga wax ji? Kon Yàlla dogal na man lu ma am Yoof laa ko amee. Fi laa jëkk amee kër.
Macha Allah.
Am samay doom am fi kër. Sama soxna génne fi àdduna, ñu denc ko àdduna, ñu denc ko Yoof. Kon jàpp naa ne amul benn dëkk bu ma ëppal Yoof. Donte Xombol laa juddoo nag, cosaanoo Jolof, màgge Cees. Mais li may Yoof defal, kenn defal mu ko fenn. Kon ñu ngi leen dellu di ziar, di leen dellu di dénk suñu bopp. Di ci profiter di nuyu bu baax a baax a baax ba mon frère ami Ablaye Diouf Sarr. Di ziare nag soxnaam Thiawlaay, di sama sëriñu bopp, noonu laa koy woowee. Vraiment di ñaan Yàlla dolli jàmm ci ñëpp, mais rawatina ci ñi nga xam ñoom ñu organise appel bi bërki Demba Ndiaye.
Alors ñu ngi lay remercier waat bu baax a baax, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Moom nag dafa sopp loolu li nga xamante ni moom moo di tàggat yaram, rawatina football. Moo tax tey xam nga ni actualité bi ça reste sport. Fu mu nekk nii moom, xol yëpp ñi ngi sedd ba tey ci li nga xamante ni moom moo di Coupe d'Afrique bi nga xamante ni jël nañ ko ci ñaareelu yoon. Donc nag tey yoon la woon ñu dalal ko fi, waxtaan ak moom ci sport bi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di prime yi, cadeau yi ñu jox gaynde ñu mérité ko loolu nag, di xaar tamit prime yi war a dolli si ko si ñoom war a jógee ci fédération ak yu ni mel. C'est important ndax ñoom ñoo ko jëf, ñoom ñoo toll nu ni mel. Donc lu ñu leen defal rek xeeb nañ ko. Kontaan naat nag démb bu ñu gisee image yi, tertu bu ñu tertu gaynde yi, xam ni Sénégal dafa neex, dëkk bu neex la. Lii boo ko xoolee sa yaram day daw. Donc kontaan nañu bu baax a baax, di remercier waat équipe technique bu Sénégal 7 bi nga xamante ni CAN bi.
Mais Penda, baal ma ne bala may couper, Sénégal Tour. Vraiment jar nañu sargal. Parce que bus yi jàpp naa ne ñoom ñoo ko commandé, indi ko uniquement pour l'équipe nationale.
Te bii am na sécurité, contrairement à bi ñu gisoon en 2022.
Sénégal Tour wane nañ c'est de grands patriotes, de grands Sénégalais.
Presse bi aussi, taxawaay bu rafet bi ñu am, man jàpp naa ne sax ci prime yi presse bi waroon nañ ci am. Presse bi nga xamante ni dem nañ couvrir ji li nga xamante ni moom moo di CAN bi, prime yi ba monsieur le président nañ ci sóoraale presse bi, c'est important.
Presse bi nag moom, prime yi xam mooy lan? Aide à la presse bi nañ ko génne. Ensuite convention yi ñu doon signé ak les maisons d'édition ak presse bi ñëpp, état bi na ko def.
Loolu am na solo.
Parce que presse dañu am rôle important à jouer dans un pays.
Tout à fait.
Lii li muy rëy rëy rëy, bu doon presse duñ ko gis.
Tout à fait.
Président la mu wax démb, li muy rëy rëy rëy, bu doon presse duñ ko gis.
Tout à fait.
Donc la presse est indispensable, c'est un levier dans l'économie du Sénégal, il faut que.